Bu baax. Di leen nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne saa yu Taku Show commencé rek ñu daal di taal li nga xam ne moom moo di seen télé, jàpp li nga xam moom moo di Walfadjri, fas yéene jàkkaarloo ñun di ñu bëggee saa su ne. Waaye tamit damay jaale ki nga xam ne moom moo di Omar Bun Khattab, di ko masa bu baax a baax. Waaye tamit dama fàtte ñi nga xam ne mooy suñu mbokk internet di Tata Betty, di baalu ñëpp ak nag dama ñëpp baal.
Ayca, mi ngi noonu mu doon Didi, waaye bala ñuy ànd ak moom dañuy dem ci ma jigéen. Ma jigéen, fait divers, jox leen ma tampon bu ndaw rek balaa mu naan ma Adja tampon. Ma jigéen, tampon bango.
Tampon
Ayca, tey loo indi fait divers?
Waaw, tey nag daañu waxtaanee ki nga xamante ne ni moo di président Sall. Ginnaaw bu mu jëlee woon initiative dem fële nga xamante ni moo ca marché ba, comme ni ko gars yi di tooñee, di wax dafa demoon nduggali Tata Marème. Daa di takk maskam, def casquette am, peut-être xam naa da doon bañ nit ñi xàmmee ko, waaye ci ndugg bi mu doon ndugg foofu noonu rek ci la ko benn ndaw jekk, comme nu ma ko mën a waxee, xàmmee, ràññee ko, daal di koy am ay kàddu yoo xamante ni nii wax na ko ko ci réew mi. Mu koy xamal ne ko dund gi metti na lool, surtout jamono ji nga xamante ne nii dañu nekk ci weeru koor. Ku dem marché xam ne lépp cher, jën cher, lépp daal looy xalaat rek am na noo xamante ne ni mel na ko. Waaye moom ba mu ko ko waxee def ne ko carrément pour man de maa ngi jéem sama kéemtalaay kàttan ngir rek ndugg mi gën a wàññeeku. Waaye tamit yamul ci loolu kese, xamal ne ko ne nekkoon nga fi premier ministre, nekkoon fi président assemblée nationale, ya ba tey jii nii nga nekk li nga xamante ne ni moo di président de la république. Kon nag jot na nga bàyyi xel ndaw ñi nga xamante ne ni surtout ñuy chômer, amuñu liggéey. Ay kàddu yu bëri bëri daal wax na ko ko, xamal ko ko. Day des nag ci ki nga xamante ni moo di président Sall rek ndax dina jëfe wala du jëfe. Ba am ñenn ñu ne sax démb ba mu fa jógee si guddi gi nelawul benn yoon. Dañuy daal di bàyyi sooy bu naka nga gisee kàddu yi nga xamante ne ni femme bi yëkkati na ko wax ko ki nga xamante moo di président Sall.
Waaw, jaajëf ma jigéen. Xam naa demu ko président Sall marché moom ànd ak soxna wala ànd ak i doomam wala mu ànd moom gis ak ay garde corps am, man moom rafetlu naa ko, dara nekku ci. Modestie laa ci gis. Président boo xam da nga wàcc dem.
Ndugal Tata Marème.
Loolu moom man gisuma ci jafe-jafe, mais quant à soxna si li mu ko wax ci marché yi, ci li mu ko wax ci ay jafe-jafe, loolu moom yàgg na fi Sénégal. Avant moo jël réew mi ba fii ñu toll, loolu la ñuy dund. Te bi ko soxna si wax it moom président xam ne loolu moo ne ci réew mi. Dama xamul nag ndax ñi war a ñu yore wàllu njënd meeg njaay mi ñoo xamul li xew, mais ba fii may waxee ak yow ma jigéen, le président Sall doon kaas avant Wade ci dund gu cher moo fi ne, ci ceeb, ci dëwlin, ku koy jënd ku nekk xam nga. Gaz. Léegi nag soxna si li mu koy wax moom la ko rajo yi di wax, moom la ko journaux di wax, moom la ko opposant yi di wax. Léegi nag lan moo tax boobu ba léegi itamit doxalu ko? Loolu la ñu war a wax, lan moo tax jëfewul? Mais xam na liñ koy wax ne mi ngi ci dëkk bi te metti na. Man nag maa ngi koy rafetlu bu baax en tant que dem na fa. Waaye li ko soxna si wax moom lu fi yàgg la. Dafa defagul rek mais yàgg na fi.
Yàgg na fi ça.
Waaw, man de ñu ne nelawut, moom moo ne nelawut wala Marème a génn ne leen démb nelawut, fan lañ xamee ni nelawut?
Ñu ne nelawut.
Waaw, ñu ne Ndax Macky moom moo génn ne man
Gaa yi koy bind di ko wax.
Ndax li ko soxna si wax
liñ ma wax wa ilaa Marème a génn ne nelawut, nan lañ xamee ni président nelawut?
Kàddu yi daa métti rek.
Waaw, loolu bëgg naa ñu.
C'est que femme bi nag lim ko wax dafa.
Waaw, mais damaa bëgg rek loolu ñu leeralal ma ana kan moo génne xibaaru nelawut bi. Biñ ko ko waxee, maanaam def na ko problème ba nelawut, kan moo ko wax? Ndax Marème ko wax wala kii yee ko wax wa ilaa garde yaa ko wax wala ñan ñoo ko wax? Ñaareelu yëf bi mooy man de wax dëgg fa Yàlla jàpp naa ni jàpp moo woon ni président nag amee na nii jot.
Non, loolu du jot de sax.
Alaaji, loolu du jot.
Rek da nga may déglu, waaw, da ngeen may déglu rek quand même. Son bi da nga wax ba pare dagguma la.
Waaw, mais loolu du jot sax.
Waaw, da nga may déglu rek parce que dafa am fu réew mi toll. Man defe naa kiy waxal président Macky Sall ci lu jëm ci wàllu communication daa xamagut fu yëf yi toll. Réew mi dafa dugg ci ak guuta, maanaam niñ ko mën a waxee. Jafe-jafe gu metti ñu necc. Waaw, loolu moo waral li nga xam ne moom ngay gis yëpp. Réew mi ci guuta la dugg, maanaam dugg na ci guuta goo xamante ni bi guuta gu doy waar la. Nit ñi nekk ci ay fitna, ñu wax ni économie bi dafa daanu, ñuy wax problème yi nga jafe-jafe yi nga xamante ni bi réew mi am na ko. Jàpp moo ni président am na
Ndax jàppoo ne dafa demoon pour saytu li ne ci marché
may ma.
Mais Alaaji, liggéey boo gis nag am na àllarba.
Waaw, da may déglu rek. Am na jotu ci jamono ji fi mu toll nii.
Wacc yittey sénégalais yi ko teg fa mu ne ci yittey Marème.
Ah mais Alaaji.
Waaw, parce que bu duggalee marché
Mais Alaaji, kan moo la wax ne dafa demoon pour saytu itamit li ne ci marché bi lan la?
mais du ñun lay duggal marché quand même.
Waaw, mais jàpp man dafa demoon pour ndëggi ceeb de wala Est-ce que demul pour xool li ne ci
Du ñun lay duggal. Jàpp naa ni Marème bon am na am na largement le temps pour dugg
Waaw, xoolaale situation marché yi tamit, loolu
Waaw, xool li ne est-ce que demul
Waaw, loolu nag bu fekkee ne nag président la, loolu moo nekk rôle président.
tamit mën na si nekk.
Dafa am yu bari yoo xamante ni bii tey war na am ñoo xamante ni bii war nañ ko informer juste et vrai. Waaye nag bu ñu gisee li Boubacar Seye wax barki dee boo Njaay, président ne lettre bi mu ma bind, Boubacar Seye ne mosuma bind lettre, mooy wane ni ña koy informer it xibaar yañ koy jox xam naa dafa juste ci moom. Ba tax nag muy bëgg a wërali boppam. Waaye bu fekkee ne noonu la koy def nag, dem na seeti ji la ceeb di jar.
Waaw.
Suba na dem seeti ji encore tamit fële ci seeraas, xool ndawal ga fu mu toll. Après bu paree na jóg tamit daal di dem seeti ji tamit ñi nga xam ne ñi ngi jaay yére yi, mbubb yi, parce que tamit yooyu yëpp ay point la yeneen yoo xamante ni bi war na ko jéem a lijjanti. Bu fekkee ne noonu la nar a liggéey.
Ay yére lu Alaaji, ay yére lu ci yoonu président nag, Alaaji?
Luy yor yoram ci ay pomme de terre rek naajo.
Mais dund bi, Alaaji, yow nag
Moom lu mu doon jënd naajo.
Da doon dugg, Alaaji.
Alaaji.
Da doon dugg.
Lu mu jënd naajo wala gis ngeen pañeem wala gis pañe bi.
Da doon dugg peut-être doon xoolaale xoolaale marché bi nu mu demee.
Lu mu yoroon pañe wala?
Nee nañ da doon dugg, Alaaji.
Leget Didi nee na leget. Didi nag yow yegg nga rek yow ci lu jàngat article 80.
Parce que Alaaji Alaaji, fekk amuñu président, fekk amuñu président bu wàccee boppam di
Waaw.
Man dëgg Yàlla.
jaxasoo ak askanam.
Waaw.
Loolu
Liggéey boo gis rek am na àllarba noppalu ko am na mu dem ndugali borom këram.
Loolu du question wàcc sa bopp de, déedéet, loolu moo ne rien à voir ak yaa wàcc sa bopp. C'est que xoolal, dama doon bañ a xuus sax, mais gis nga sooy bu yii ngay gis nii yëpp ay scénario la.
Ah.
Gis nga ndaw soosu ñuy wax naan nee na lii ak naag nale, ay film la rek.
Saa yow lu tax mënoo am benn xalaat bu bu positif un peu?
Ay Alaaji. Bu rafet.
Aw ma xalaat bu rafet.
Waaw, yow lu tax mënoo ko am?
Jërëjëf.
Man je crois que man boog sama gis-gis pour man
Pour yéen pour yéen dama négatif quoi.
Déedéet Alaaji.
président mu bu wàcc ci marché, que nga bañ Macky, que nga bëgg Macky, man
Waaw.
Loolu dara newu ci.
war nañ ko mën a rafetlu. Xam nga lu tax?
Waaw.
Président bu waaw am jot la, ku am jot la.
Parce que bu fekkee ni nee nañu ñu ngi ci koor gi, ñu ne denrées alimentaires yi buñ ko yokk, commerçant yi toog ci télé bi, waa UNACOIS ak ñëpp ni bu nu yokk prix yi ci marché yi. Moom mi nga xamante ni tout tourne autour de lui, ñi ci jëwriñ ñi moo leen tànn, moom bu wàccee ci marché bi am une idée ci prix yi. Mais loolu baax na.
Waaw, vraiment.
En conseil des ministres mën na fa wax ministres yi ñu wàcc
Dëgg dëgg.
Ministre, évidemment, évidemment.
ci terrain yi, seen éléments yi xool, parce que koor la ñu nekk te dëkk bi dafa metti.
Waaw, léegi kon xaar ko ndax dina jël ay dogal. Waaw, comme que duggi woon na ba ñëw.
Loolu moo gën. Man pour man loolu la ci jublu. Mais
Waaw.
Waaw, loolu
président Macky ak bépp président soxla woo wàcc pour dem marché naan da ngay dugg.
président Macky bi mu génn fii ba génn fii barki dee moo Njaay di wëndeelu ci dëkk bi,
Man pour man dafa amoon, waaw, man pour man
Mais da doon xool
lu mu ci jublu?
waa
Ban
situation dëkk bi.
waa xaaral sa Sa Ndiogou, saa déglu, maître Abdoulaye Wade daan na toog ba guddi mu dem hôpital wala mu
situation? Lan la, ban décision nga gis ñu jël ko? Ban dogal lañ fi jël bi mu wëndeeloo ba pare? Waxal,
Waaw.
dem feneen ak feneen, day tëb gàdd yi topp ko.
waxal yow borom laafa bi.
Nañ waxante li fi ne. Maître Abdoulaye Wade daf ko daan def. Ah, ministre yi, waaw, mais attends, Sa Ndiogou, am na loo xam ne nañ ko rafetlu ba xam ndax dina am lu mu jur.
Bokkul. Oh,
Waaw.
Parce que ci koor la ñu nekk, dëkk bi metti na, nit ñi amuñu lu nu dundee lu doy.
Vraiment.
Man de
Alaaji, Sénégal dafa war am président buy
Donc nañ ko rafetlu.
defe naa ne am na, defe naa daal am na daal moom ay problème yu ko doy yoo xam ne war a ne quoi,
wàcc dem ci askanam. Ah Didi, Sénégal dafa war am président buy wàcc di seeti
Problème boobu
pas muy dem,
askanam,
Mais
bii nag da cee bokk.
pas muy dem dugg ci
di dem marché.
problème yi bokk na ci
marché
Lu Sénégal yi lekk ci koor gi da cee bokk,
nag, Alaaji. Wax
Alaaji, Sénégal dafa war am
Sa Ndiogou.
dëgg Yàlla si la bokk.
président buy dem di jaxasoo ay askanam, di jëndi xar.
Waaw, yow boo amee loo lekk, am na ñoo xamante ne amuñu lu
Ah
Amuñu ko.
lekk.
jënd
waaw.
Voilà, yow Didi,
jënd xar, jënd xar ba
Waaw, Macky Sall dem na fi jëndi xar.
Didi wa
mu jëndee xar sax, prix ba mu jëndee xar ba sax moo yokkute jaar.
Dem na jënd xar di waxaale, mais loolu dafa neex dem di waxaale, ñu xam ne président mooy waxaale, ngay waxaale fay ma lii nangam.
yow sa
Mais loolu dafa
Mais président nit la, waa.
Amati na solo, macha allah, ndax président boo xam ne dafa wàcc sur le terrain di dugg ci marché yi di xool prix yooyu,
Dañuy nelaw.
bu lido ñu ne lido na, mu dem marché ñu ne dem na marché.
loolu dafa nekk lu am solo parce que boo xoolee li tax mu koy def, man pour man dafay xool lan naka la askan wi di
Ah ça
Xoolul dara,
dundee. Man pour man dama foog ni dafay xool naka la askan wi di dundee pour mu jéem a def ci saafara mu lu mu gën a gaaw, parce que prix yi cher na, marché bi cher na.
xoolul dara la.
Moom bu wàccee sur le terrain, wàcc ci marché bi pour xool yenn si bu ci amee yenn idée
waaw, am ci une idée
dëgg dëgg.
dañ ci jéem a saafara. Man pour man loolu lépp maa ngi koy rafetlu de, dara nekku
Njóogu, tey da ngaa daanu.
ñu ci pax mi kañ.
ci pour man.
Du courage, da ngaa daanu.
Waaye tey kañ mi ngi ci
Man dama
Voilà, mi ngi noonu,
pax mi.
leen a yërëm quoi.
Non, da
mi ngi noonu
Yow mi la ñu yërëm,
ngaa daanu.
ajaratu.
C'est que xam nga
ñun tàbbal gi yëpp a booloo
Non, Njóogu,
gis nga yéen da
yërëm la.
Njóogu jàngoro.
ngeen di, c'est que réew mi lii moo tax ndeysaan Afrique du dem, parce que da ngeen neex a sëlëm.
Déedéet, du sëlëm.
Oh, may leen ñu waaye ngeen naan modestie ay kërëb kërëb.
Saa Ndiogou, du question modestie, dañ ni la, dañ ni la, dañ ni la.
Dafa am yeneen yu mu war a def. Y a des priorités yoo xamante ni ñu ngi koy xaar.
Mais
Waa mais
Pas ñu koy xam
Alaaji.
d'accord nañu.
nga mënoon na dem tey bu ñëwoon président dem na hôpital xooli ji malade yi nga xam ne ñu ngi ci ay difficulté ci jamono ji nekk.
Waa mais Sa Ndiogou, lu tax waa saa est-ce que defu ko te yëgoo ko yow?
Lu tax defut loolu? Am na yeneen yu mu war a lu tax bii ñu publicité ko?
Ah xam nga
Ban lañ fi?
Alors duggi marché nii
saa tamit
Mais
dem jëndi masque, takk masque, créer sa benn kii, dugg, kenn xamu la, waa ji war laa kar fële ne kii nu Macky ñoo waaw li du naajo.
nag vraiment des fois
waa mais Alaaji, mais Alaaji bul waa.
yow da nga am ak problème Macky wala? Non, xaaral xaaral, ma jigéen may ma, yow da nga am ak problème président wala?
Da aw ma problème. No, xam nga ban problème laa am ak moom?
Ah ah waa waa
Jox ko sama réew ñu mu yor réew mi, ñu koy xaar ci tey réew mi.
Nekkul ci yittey réew mi, mais bu dee jëmm ji en personne. Aw maak moom benn benn jafe-jafe. Waaye wax dëgg fa Yàlla, damaa bëgg mu nekk ci yittey réew mi. Bañ a nekk nag ci yittey bopp.
Waaw, mais bu xamee prix yi Sénégal Sanjoogu, marché bi yittey réew mi la.
yi ci yittey réew mi la.
Fàtte ni waaw, d'accord, ajaratu, ajaratu, ajaratu.
Le corps de Macky.
Bu mu fàtte ni Sénégal fii koo fi tàllal micro muy wax jafe-jafe yi, lan la lay njëkk a wax? Dund gi dafa cher, dara dara doxu fi. Mais bu demee nag pour xool prix yi, peut-être amaana pour wax ak nit ñi nga xamante ne ni
Ci li ma
Mënta am ku ko doy, koo xam ne kon Du dem.
ñoo yore commerce bi. Vraiment War na wàcc sur le terrain.
Non, mais war na wàcc.
Tey jii son yi.
Macky Sall sénégalais la balaa muy nekk président.
Ñi koy informé, mais ñi koy informé mën nañoo dem di ko informé.
Sanjoogu, waxtu bi jeex.
Jeex na, voilà.
Na seetaan télé, bu seetaanee télé rek xam.
Dina xam li xew.
Waaw, mais ba tey man pour man dem ci terrain bi aussi am na ci solo.
xam li xew. Na seetaan journal Walfadjri léegi, ñu wax ko prix marché yëpp.
Walfadjri.
Mu xam ko léegi lu ci jar duggi marché.
Waa, d'accord.
Walfadjri.
Yor naa.
Walfadjri, c'est la voix des sans voix, loolu ñëpp xam nañ ko.
Après foofu nga gis ma quoi, danga foofu nga may gisee.
Yow ba jigéen dëggal mbaa.